Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si Suñu People TV, suñupeople.com. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen kon ni ñu koy defee. Tey nag ñu seet si Weuz Faramareen, ñu fas yéene waxtaane lépp rek loo xamante ne actualité la bàyyi ko fii suñu réew. Waaye dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko dooree ñu tàmbale waxtaan bi. Weuz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Mbacké Balaye sa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu suñu buntu ci Cheikh Ibra bi Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di nuyu waat suñu kilifa, suñu buntu ci Faramareen bi muy Njaga Oro Njaga Sàmb. Waaw, di nuyu Bira sama capo del capo boobu. Waaw, di nuyu Babacar Touré Touré Mani Mbori, di nuyu ASC bi yëpp. Waaw.
D'accord. Weuz, dañ koy dooral li nga xamante ne mooy sortie bi nga xamante ne Mara def na ko, wax ci wàllum nee na dañ koo sànni li nga xamante ne ni moom mooy kott. Daanaka na ba mu ko waxee nag boobu ak léegi nag coow li bëri na trop. Ndaam moom nee na waxul ni fa mu nekkoon ñoom ñoo ko def, mais ñu bëri dañoo jàpp ni fa mu nekkoon ñoom ñoo ko sànni loolu. Yow bi nga déggee loolu, tout en sachant que ne yow fréquenté nga, même bu fekkente ne ni yàggoo ak waa Subatel, mais def nga fa dara ak tuuti.
Mais Mara suñu frère la, suñu waay la. Mais man comme ni ngeen ko gisee ci internet bi rek, noonu laa ko gisee. Mais dama jàpp ni Mara feebar bu ko dal la rek, lu ko Yàlla teg la rek. Parce que nit tamit du bàkkaar quoi, du wax lu ko wóorul. Waaw, dama yaakaar dafa feebar rek, di ñaan Yàlla, Yàlla teggal ko ko ba mu delluwaat ci ay activité am. Bu mënee ñëw Sénégal faju, mu ñëw faju, après mu delluwaat ci liggéeyam. Feebar la rek comme feebar yëpp, waaw.
D'accord, mais ñu gis ni aussi moom jamono ji dafa fësal li nga xamante ne ni moom mooy ànd gi muy ànd ak Wally Ballago Seck. Ba tax na nag gis nañ ci ñenn ñoo xamante ne ni ñu jege Wally, ñoom nakarlu loolu, ndax nee nañu Mara amul place fi nga xamante ne moom mooy Faramareen.
Ah waaw, mais xam nga nit ki moom yaay xool ki la sentir nga ànd ak moom, ki nga sentir boog nga ànd ak moom. Moom xam na Wally la sentir, doon na ànd ak beneen artiste am di liggéey ak moom. Sentir dafa boppam Wally la sentir, loolu am na ci droit. Xam nga nit ñi moom ñii la ñuy bëgg, ñii di bañ, loolu yàgg na ci àdduna, waaw.
D'accord, mais tey en fait dañoo gis ni yéen souvent nit bu jógee feneen ñëw fekk si leen day bëri coow. Lan moo war a siisante bi?
Non, pour man siisante amu fi de. Siisante moom yaakaar naa ne amu fa, parce que mais gars yi ku nekk da ngay wax sa xalaat rek, wax li nga sentir rek, mais siisante amu fa. Waaw, parce que nit moom boo nee Wally ngay liggéeyal rek, te Wally puusul kenn, dàqul kenn, xalabul kenn. Comme que Wally moo xalabul kenn nag, dàqul kenn, ñeneen ñi waruñoo dàq kenn, waaw.
D'accord, mais tey aussi sa relation ak ki nga xamante ne moom mooy délégué Amar, parce que seetlu nañu fu ñu la musaana gis rek da nga koy sant di ko gërëm, mais ñu gis ni jamono ji yéen ñaar seen ànd demeetul noonu. Lan mooy problème bi?
Non, délégué sama waay la, délégué sama nit la, délégué moom sama waay la moom, mais xam nga rek gëj nañoo gisante moom bu dul ay soirée, mais pour ma dem këram moom léegi mooy loolu quoi. Maa amatul jot quoi, ne dama amatul jot rek, dama amatul jot, mais sama waay la. Bilaay sama waay la, dama amatul jot rek.
Yaa ngi daw wax ji de.
Non, daw ma wax ji, sama waay la.
Parce que ñu bëri nee nañu en fait délégué Amar jamono jafe-jafe bokkoon nga si ñu ko doon taxawu, mais gis nañ ni moom bi mu génnee ba tey jëlul téléphone am woo la. Loolu na nekk nag ay rumeur yoo xamante ne ni mbedd mi ñu ngi koy waxtaanee.
Mais xam nga ni du fen, loolu dëgg la.
Looloo am.
Waaw, parce que délégué moom ba mu demee kaso, man dem naa tribunal ba taxaw, dem naa fa taxaw. Ba est moo fa ay 8 heures parce que ba ay guddi gi kay, ay presque ay 18 heures 19 heures laa fa jógee. Billaay añuma, ndekkiwuma, café rek laa naan. Ah mais bi mu ñibbisee yëkkatul téléphone foofu woo ma, mais damaa xam ne xelam foofu la toll rek. Damaa xam ne xelam foofu la toll rek, mais sama waala yàqu si dara. Waaw, yàqu si dara sama diggante ak moom.
D'accord, dina wax. Ok, comme ni nga ko waxee, li nga xamante ne Weuz mooy sa relation ak ki nga xamante ne ni moom mooy délégué Amar, nga ne yéen ñaar daanoon nga ko dem seeti, mais léegi yow amatoo jot. Mais tey Weuz, bu ñu déggee amatoo jot bi, Weuz lan lay jéem a prouver foofu noonu?
Waaye dama amatul jot, xam nga ku nekk dafa nekk sa ruq rek. Waaw, délégué mi ngi si ruqam, nekk ci gàlle, man tamit maa ngi sama gàlle rek. Waaw, mais su ma amee soxla pour yëkkati sama téléphone woo ko, da boo koy yëkkati sama téléphone woo ko. Waaw, loolu yàqul dara sama diggante ak moom. Waaw.
D'accord. Coowal Mandiaye Seck ñu koy gis jamono ji yëpp ci réseaux sociaux yi, audio yi nga xamante ne kii di Adamo da koo génnee, nee na Baye Zal moom moo ko jox. Yow tey nga bokk ci Faramareen, Bambaly Seck di rakk ci Wally Ballago Seck, yow bi nga yeewoo gis yooyu noonu le audio, lan la la def?
Ayo, comme ni ko ñëpp gisee laa ko gisee. Xam nga loolu viwu Baye Sall la ak Mandiaye. Baye Sall moo nekkoon manager am. Loolu seen problème la quoi. Wax dëgg Yàlla loolu moom mënuma ci sori quoi, parce que seen vie la ñoom ñaar.
Xaw ma Baye Sall moo def, xaw ma defut. Ni ko gisee noonu laa ko gisee waaw.
Mais tey aussi Weuz, est-ce que war nañoo toll tey foo xamante ne ni da ngay liggéey ak nit nga bàyyi ko dem liggéey ak keneen, ñu jékki-jékki ñuy séentu tey ci yow ay kàddu yu ñaaw? Est-ce que war nañu toll tey jamono jooju?
Ah, yéeme na, doy na waar de, yéeme na trop. Waaw, bu fekkee daal Baye Sall moo ko def, xaw ma moo def, xaw ma deful. Waaw, parce que réew mi daal dafa toj. Waaw, kàddu daal moo ko déggee rafetul daal. Rafetul, sama gis-gis daal rafetul. Mais xaw ma nag Baye Sall moo def, xaw ma deful. Parce que Baye Sall nit ku baax la, borom baax la waaw.
D'accord. Sa artiste bi coow li amee moom Wally Ballago Seck, kenn déggu ko ci, pour lan?
Ne waa lu mu ci wax, Wally amul lu mu ci war a wax.
Mais moom moo bokk ak Mandiaye.
Mais loolu lu ci wàll, loolu yoon Wally newu ci. Waaw, yoon loolu ku ci tudd Wally da nga koy tooñ.
La moo tax yoonam nekk ci?
Mais
Sans que ni jamono jii ni Baye Sall moom mu ngi ci Wally Seck.
Waaw, mi ngi ci Wally, mais loolu yoon Wally newu ci.
Nga teg loolu.
Xam nga Wally liggéeyam la tal. Talul ay détails. Liggéeyam la tal, talul ay détails quoi. Waaw, yow du Wally du ci wax, du wax ci yooyu, yoonam newu ci. Du ci yoonam nekkee. Waaw, xam nga Wally moom chaque jour lu rafet la bëgg. Lu rafet lay def. Mais keneen ku génn nag def sa lu ñaaw nag, ah, yaa def sa lu ñaaw. Waaw, moom tamit day toog di la seetaan. Parce que nit ñi ay magum jëmm lañ. Duñ ay xale yu ndaw, ay magum jëmm lañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Waaw, soo defee sa li ngay def fële, moom tamit Wally day toog di la seetaan rek. Parce que digalu la ko, waxu la ko. Waaw, kon day toog neutre rek.
D'accord.
Waaw.
Mais tamit Weuz, tey est-ce que jotul Wally Seck mu jël ki nga xamante moom mooy rakkam Mandiaye Seck, comme lu mu defal li nga xamante moom mooy Bambaly Seck, taf ko ci boppam?
Non, Wally moom bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Wally yàgg naa jël Mandiaye taf ko ci web ci boppam. Du tay la ko nit ñi war a wax.
Est-ce que gëjul?
Non, yàgg na koo def de. Mais tamit nit bu Yàlla jiitalee ni da ngay nangu ne Yàlla kii la jiital. Jamono ji Wally fi ne.
D'accord.
Moom la fi Yàlla teg. Ñoom bu dee
Comme yow da ngaa jàpp ni Mandiaye nangul ni Wally moom moo jiitu.
Ah non, xaw ma nangu na, xaw ma nanguwul de. Parce que fan yii génn na fi ne lan Wally xaw ma tegu ko ci yoon, xaw ma. Loolu la waxoon, n'est-ce pas? Tegu ko ci yoon. Wally jox na ko oto, joxati ko oto waaw.
Comme tey mu jàppale ko wàllu musique bi bokk, comme ni muy fësalee diggante moom ak Bambaly Seck.
Waaw, mais Wally mi ngi jàppale Mandiaye ci lépp lu mu ko mënoon a jàppale. Ah, mais mi ngi jàppale Mandiaye ci lépp lu mu ko mënoon a jàppale. Mandiaye mi ngi ci ru xam di liggéey. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm. Noonu la demee waaw.
D'accord. Aussi ba tey rek dañuy ñëw li nga xamante moom mooy wàllum actualité. Weuz, biir Faramareen coow li bëri na fa torop, ku ci nekk day génn naan Wally nii, Wally laa, coow li bëri na. Gis nañ ki si mel ni Pawlish Mbaye, moom génn na nee na Wally Seck dañ koo liggéey.
Nañu woon fu liggéey bi nekk ñu génnee ji ko. Waaw.
Pawlish ko wax de.
Ah, nañu woon fu liggéey bi ne ñu jëlee ji ko, génnee ko. Pawlish moom moo la gën a xam ne Wally kenn mënu ko jàpp ci gàllaaj.
Yow nga teg loolu fa.
Ah, Pawlish la ko gën a xam. Xam nga dégg naa la ñu ne Wally amul staff. Te maa ngi koy dégg. Artiste Sénégal yëpp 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 yëpp, Wally ci gën a baax staff.
Yaa wax loolu. Ak artistes yi fi nekk yëpp.
Artiste, barki Serigne Saliou, artiste yi
ñoom Youssou Ndour nekk fi, ñoom Pape Diouf nekk fi.
Man tudduma tur de, dama ni artiste yu Sénégal yëpp laa la wax, Wally ci gën a baax staff. Xam nga ñi nga gis ñu leen di dékk micro yëpp, ñu ne ci internet bi di wax, di xëy suba guddeeg ngoon, suba ak ngoon boog di wax, jegewuñ Wally. Encore une fois, ñoom jegewuñ ko.
Déedéet kay. Ñii di génn di défendre Wally.
Ñii génn di défendre Wally ñëpp, kenn jegewu ci Wally.
Léegi nag yow da nga ko jege.
Déggoo ma xanaa, Wally xol laa àndeek moom.
Xol.
Waaw, xol laa àndeek moom. Wally waruma ko. Lambar lambari jiw ma këram. Xol laa àndeek moom. Ñu ngi ci gis ñëpp ñu tiimale micro ñuy wax, kenn jegewu ci Wally. Ñi jege Wally ñëpp kenn gis leen ci ay écran. Muy télé, muy site internet, muy TikTok, muy fépp. Ñi jege Wally kenn gisu leen foofu. Ñiy wax Wally di dégg nag laa la wax. Waaw, ñi staff Wally gën a baax staff. Te musique, maanaam musique bi, gars yi ñoo war a ñëw santaat Wally.
Ñu santaat Wally.
Waaw, gërëm Wally.
Ci yan base?
Parce que bu njëkk, waykat da daan way ba bàyyi, du am sax kër gum dëkk. Wally bi mu ñëwee moom moo fi njëkk a samp R+6, xaw ma R+7. Ban artiste nii buy ban artiste nga gis buy way bu mas a jëndal papam oto 30 millions? Ban artiste ko fi def? Amul artiste bu ne Sénégal bu mas a jëndal sa papa oto 30 millions, jëndal sa soxna oto 5 millions, amul. Mais moom Wally seul moo ko fi def. Wally moo tax boo yëpp gëm seen bopp. Ku mu neex nag nga samp sa booy indi muy lëcc lëcc di lacc lacc ak di def ay mbir, day puusaat rek, ngelaw buy romb lay doon rek.
Bilaay.
Li ci la ci
Déggoo ma xanaa. Ku mu neex indil ngembal booy mu ñëw teg mu taxaw. Lu mu yàgg-yàgg day puus.
Ok.
Xajul ci kenn ku Yàlla bind.
Moom Wally xajul ci kenn.
Waaw. Déggoo ma, xajul ci nit.
D'accord, waaye tamit Weuz, démb dem nga ci benn plateau nga ne suñu papa ji Youssou Ndour, Wally sax moom moo ko dàkk woy, nga ne moom jamono jii nii ay li ci dong moom loolu lay def. Mais Weuz, tout en sachant que ni Youssou Ndour ñëpp a ko ràññee àdduna bi lépp, parce que moom nangul nañ ko woyam, mais yéen tey pourquoi ngeen bëgg a jël Youssou Ndour bu ko suufeel, jël Wally bu ko teg ci kaw?
Man Wally laa xam. Xaw ma keneen. Youssou Ndour mën na way, champion la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mën naa woy loolu, nangul nañ ko mën a wayam. Mais ku ne ak ki nga xam. Man Wally laa xam. Fu ma munti dem si àdduna Wally laa xam, xaw ma keneen. Dama ni Wally bu bàyyee musique mooy tëj na musique Sénégal rap.
Nga teg loolu fan?
Déggoo ma xanaa? Wally, déggoo ma. Bu ko neexee Wally, bu ko neexee mu tëj musique bi, benn booy dootul way.
Dégg naa la bu baax.
Bu neexee Wally, Wally tëj musique bi, benn booy dootul way. Parce que mais parce que Wally da ko wax.
Weuz, li ngay wax nii dafa garaaw de, Weuz.
Xam nga Wally da ko way ak gars yi dégguñ fa mu waxee. Mais man maa leen koy tekkil.
Tekki ñu ko ñu dégg.
Nañ leen maay jantal, maay ruube, cooli cooli man la. Wally ko xooloo ko.
Moo ko wax.
Maay jantal, maay ruube, cooli cooli man la, Wally ko wax. Waaw, moo tax may la Wally bu ko neexee mu tëj musique bi, benn booy dootul way. Waaw, bu ko neexee mu tëj ko, mais ñu ngi koy ñaanal rek bu mu ko tëj, nay way, parce que booy di mën di way, di tëgg seen histoire, di sa fay seen musique seen 20 000. Wally mooy seul artiste bi fay kase 100 000 francs. Wally la mooy seul artiste bi fay kase 100 000 francs. Ten taw la ñuy fay 2000. 2000 ba demee may ga mu jeex.
Ba demee may ga mu jeex.
Waaw.
Mais mun nga tooñ de.
2000 ba demee may ga mu jeex. Ñoom ñëpp 2000 la ñuy fay. Man maay wax ak yow, Weuz wax ak yow.
Mais yow tamit Weuz, attends, yow tey Weuz, yow yan preuve moom nga am ba war a mën a wax ni ñenn ñi ñoom ay 2000 ñoom loolu la ñuy fay?
Barke Serigne Bamba, 2000 la ñuy fay musique se.
Parce que dama faa fréquenté moo tax.
Damaa taw nit ñi ne ma ne leen ban kase lañ la fay, mu génneel ma 2000. Ma ne ko lii est-ce que doo ko duggee may ga? Wala daal daa yem ak kenn.
Léegi mu ne la
Mu ne ma 2000 lañ ma fay. 2000 lañ ma fay la ma wax nii nii te ma ko génneel wax ma ko.
d'accord. Waa tamit Weuz, yow tey lan mooy sa problème ak waa Subatel Musique? Lan la problème bi, lan la? Parce que Weuz nekkoon nga fa jékki-jékki génnaat ba tax na jamono ji yaa ngi fi nga xamante ne ni moom mooy biir Faramareen, lan la luy problème bi?
Parce que maag Wally du tey, lu dul dëgg du yàgg. Xam nga lu dul dëgg du yàgg. Maag Wally dafa yàgg, du tey. Ba may nekk licin booy la xale. Yaa ngi dégg? Daan ñëw këram fii. Boobu Wally ngi doog a tourné clip ma sant Yàlla. Xam nga li ma la wax yàgg na.
Yàgg na kay.
Ay 2014 2015 ma nekk licin booy. Wally ngi doog a tourné boobu clip ma sant Yàlla. Fii laa daan ñëw di ko déranger. Di ñëw taxaw, Wally ñëwal mu may ma tentaw. Wally dana ma ar chaque jour, Wally def na loolu teg loolu 2 semaines chaque jour heure su ma ñëwee Wally 2000 la may may. Comprendre nga?
Comprendre naa la.
Mu jig benn jour ma ñëw ne ko Wally ñëw naa de, mu ne ma yow su ma la toppee sax door ma jox soxna ay dara dépense. Yow chaque jour nga ñëw del jëlal. Mais da ko wax di ree quoi. Benn bi soxna sax laa dajeel. Soxna ay dara mel na moom laa dajeel ci buntu bi. Fekk ma wàcc yor gàddu ñaari mbuus. Ma ne ko soxna ñëwal. Soxna faale wu ma ne ko yow Yàlla na lay Wally fase. Parce que yow doo joxe. Xam nga yooyu yëpp lu romb la woon quoi. Loolu affaire xale la woon quoi. Pour sama diggante ak Wally du tey, dafa yàgg. Mais nit ki Yàlla day def nga am benn jaar-jaar quoi. Ñooñu dama jaaroon ci ñoom rek, lu waroon a am la rek, lu Yàlla bindoon sama jëla rek mu waroon a am.
D'accord. Waa mais aussi tey sa jaar-jaar si ñoom, est-ce que am nga loo fay rëccu bi nga jaaree Subatel Musique?
Waaw. Jaar-jaar ci kan? Non, maa nag sama xel kay du ma fa dem.
Nga ne?
Maa nag sama xel du ma fa dem.
Ah Weuz, yow mii tamit moom.
Maa nag sama xel du ma fa dem. Loolu déggoo ma, ñooñu samay nit lañ quoi, ñu baax lañ wax dëgg Yàlla, ñu baax a baax a baax lañ, amuñu benn problème.
Non, mais xam nga tey boo nee boo àndatul woon sa xel doo fa dem, lu tax loolu?
Waaw. Mais damaa xam ne àndu moo nag sama xel rek. Parce que Weuz waaw, maa dem par réccu parce que Weuz mi ne fi ñukk waal dem di ànd ak keneen, xam nga yaa quelque chose ak Wally fi ma jaar ak moom mu yàgg.
Wala da ngaa dem ba pare rëccu?
Ak li ma lay xam nga loolu yàgg la ak fi ma jaar ak moom.
Yàgg na kay.
Mais su ma àndoon sama xel tranquille du ma fa dem.
D'accord.
Waaw, ma ñooñu maa leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm ak salaam rek. Waaw, Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Waaw, la ñuy bëgg ci musique suñu borom defal leen ko. Waaw.
D'accord, mais Weuz aussi souvent dañuy dégg ne yéen mi nga xamante ne ni da ngeen di ànd ak Wally, nee nañu xëyoo leen gontoo leen, loo leen am lu nekk Wally Seck la, da ngeen jël seeni lépp rek yéen ngeen wékku ko.
Ak ñoo koy def.
Yow bokkoo ci.
Wally bëggul ko yaafuus.
Mais tamit Weuz, yow tamit nag yow lan moo tax yow à chaque fois nga bëgg a jël mbir mi nag këpp ko tamit ñenn ñi di setal sa der di tilimal ñeneen ñi?
Mais déglu ma. Mais Wally bëgg, mais Wally bëggul ko yaafuus. Da nga xam ne Wally boo dul liggéey du ànd ak yow. Wally ku dul ànd ak ku dul ànd ku dul liggéey. Comprendre nga?
Wally day jàmbaar lay àndal, ku bëgg boppam, kuy liggéey. Billaahi, laajal keneen ku dul man, Wally boo yaafusee du ànd ak yow, parce que daa bëgg nit kuy liggéey, nit ku jàmbaare da koo bëgg. Comme ñooñu di wax loolu nag, ñoom xëy na ñoom da leen a neex ñi wax ko quoi, parce que àdduna moom moo demee ne da ngay xool la la neex rek nga wax ko. Mais man Weuz, nu ma mel tey Wally la, lu ma am Wally la. Wally mënu ma koo fay, mënu ma ko may oto, mënu ma ko may kër, mënu ma ko may dara. Xam naa laa ko mën a fayee, ku ko laal laal ma, loolu laa ko mën a fayee. Waaw, mënu ma koo fay ci dara parce que defal na ma lépp. Barki Demba Ndiaye la ma jëndal moto 1 million 500.
Moom Wally Ballago.
Moom Wally Ballago Seck. Te xam nga loolu ba mu koy def, loolu man ak moom ak Paco Modou Mbaye kese la. Xam nga su ma ko waxul woon nit du ko xam. Comme gars yi nañu arrêté yi ñuy wax ay Wally buy defal nit public la koy defalee nangam ak nangam, expliquer détail. Te gars yi nañu kii, nañu gën a gëm Wally, parce que mënuma imaginer ngay ànd ak Wally nan ko Wally yaay sama papa, yow laa gëm, nu ma mel yow la, lu ma am yow la. Tey ngay jaaraat ci suuf di demaat ci yeneen kër di fa encaisser di yàq Wally, loolu c'est pas normal. Loolu rafet, ay nit a nga koy def te loolu rafetut. Wally jiw leen loolu. Wally taxaw na leen fépp, jàppale na leen fépp. Même booy dem di encaisser ci yeneen kër di dugal sa poche, bu fa yàq deru Wally, rafetal la, parce que Wally jiwu leen loolu. Loolu laa amoon su ma wax ci loolu.
D'accord, mais aussi ñu gis ni benn théâtre kat bu ñëpp ràññee ci wàllum showbiz bi, moom tamit génn na wax ci li nga xamante ne ni moom mooy feebaru Mara bi. Yow loolu bi nga ko déggee lan la def? Parce que gis nañu ku ci mel ne Baye Niass moom génn la ñaawloo kàddu yi nga xamante ne ni nee na Assane Lo yëkkati na ko teg ko ci kaw Mara.
Non, pas boobu warul waxee noonu, kilifa du waxee noonu. Parce que man foofu ba ma fay jaar, moom fekkuma ko fa. Moom xaw ma kañ la fa ñëw, seetaan naa vidéo bi de, xaw ma kañ la fa ñëw.
Te loolu la Baye Niass tamit wax.
Waaw, man xaw ma kañ la fa ñëw, ba ma fay ñëw man fekkuma ko fa. Man daal daanaa ko gis ci ay terrain muy football. Mais lu jëm ci ay engagement, li jëm ci wàllum subateel, non, moom xaw ma ko ci woon. Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Man Souleymane Awalaay laa xamoon Zebes, xaw ma woon keneen. Waaw, Souleymane moo yoroon lépp ak ñoom Zebes. Mais pas boobu di wax moom, waaw, na dem kon na ci théâtre am boobu rek moo gën quoi. Xam naa théâtre bee fayul rek.
Yow loo nga foog théâtre bi fay na ko. Xam yow ko yow kooku boroomi alal la di yor na di si réew mi di.
Ah, day nappe rek, ngay nappe. Ku yor da ngay mel ne Wally, R+6 wala R+7 ngay yëkkati, ñu xam ne yor nga. Waaw, jëndal sa papa oto 30 millions, sa jabar nga jëndal ko oto 50 millions, ñooñu ñoo yor. Mais pas bu waaye damaa ëppale man.
Ëppale woon.
Waaye daa yor dara.
Nga teg loolu fan? Yow loo yor yow?
Daa baax di wax rek.
Déedéet, yow loo yor?
Non, maa ëppale xaalis. Bu ñëwee, bu bëggee ma génneel ko 1 million tegal ko fa table bi.
Sa scooter bi.
Déggoo ma.
La bi la Wally jëndal.
Mais moom
xanaa kon da nga koy jaay, nga teg ko xaalis boobu.
Bu bëggee ma may ko 1 500 léegi. Man maay man doomu Wally laa de, dara tawu ma léegi. Mën naa lépp, maa ngi lépp léegi. Waaw, Wally boo ànd ak moom dara du la jaaxal.
Ok, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di wax gars yi dañ gën a gëmaat Wally rek. Comprendre nga? Bàyyi dem ci yenn kër yi di yàq Wally, dafa encaissé, di jëlee xaalis foofu di dugal seen poche, dafa yàq Wally, parce que Wally jiwu leen loolu. Nit da ngay gore ba dee. Wally bëggul lu naqar nit, bëggul lu métti nit. Wally du ne déedéet. Wally ma bañ ba dama naan booy Wally moom comme sax médecin. Wally ndigg luy métti da koy faj, bopp buy métti da koy faj, tànk buy métti da koy faj, bëñ bu damm da koy faj. Boo feebaree ci hôpital yi moo lay faj, location yi mu joxe lépp mu joxe. Kooku lan la bañal nit? Bañalul nit dara. Kon ngelawaay boo demee ci yenn kër yi di fa encaisser xaalis di dugal sa poñ, bu ko fa tudd, encaisser sa encaisser rek ko dem. Wally ku baax la. Waaw, di santaat gars yi rek. Waaw, di leen remercier yéen ñi. Waaw, di wax affaire yi nice na. Waaw, di gërëmaat suñu DG muy Njaga Euro Njaga Samb. Waaw, di nuyuwaat ASC bi yëpp. Waaw, ok.
D'accord. Voilà, chers amis internet, Weuz. Voilà, chers amis internet, tey nag ñu dalal ki nga xamante moom mooy Weuz Faramare. Ñu ni tamit ñu ngi lay remercier Weuz si sa disponibilité, ndax ku ne xam na ni jot amul te toogaay bi tamit xawoon na yàgg lool. Di leen joxaat di dajale ba beneen yoon, di jaajëfal sama caméraman yi ñaawal yi, ku ci mel ni Idi ak Thiandoum sama lakkale. Di leen joxaat di dajale rek ba beneen yoon. D'ici là, portez-vous bien.